Ji sawaaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaaji sawaaje yow mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaaji sawaaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaaji sawaaje yow mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow, ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax, Baye Pape Niang jiite association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax. Démb lañu jóge Touba ak liggéey bu rëy bi nga xamante ni def nañ ko foofu ca bërëb bu sell ba di Touba Mbacké. Ñibbi si démb ànd ak coono bi ñuy ñëw ci yoon bi la ñu benn jaamub Yàlla bu baax daal di yónnee benn vidéo am ci sunu benn yaay yërmande gu doy waar. Sunu yaay ji nag ñu gis ko ay tànkam mu mel ni dafa lakk-lakk yu méttee méttee métti, mu mel ni jël nañ ko fi yóbbu ko, xamuñu kan moo ko jël ak fan la ko yóbbu woon. Waaye sunu yaay bu ñu gëstoo ay mbiram ginnaaw bu ñu ko dégloo dinañ dégg ci kàddu yi ni amul feebaru xel, wala bu dee am na koy taxu koo sori, xëj na ñàkk ak tumuranke moo ko indi ci bërëb bi mu nekk, mu ñëw nekk fii ci kanamu jumaa yi Patte d'Oie Builders. Sunu yaay ji nag sonn lool, dem ba summeeku yaramu neen, jaami Yàlla yi di ko fi fekk di ko def ay jëfin yu doya doy waar. Moom dem na ba ci moom xel mi fi mu toll nii ku mu jàkkaarloo rek du bëgg lu dul saaga la ndey, ndax lan la dund ba saaga yooyu di takkarnaase ci moom. Bu ñu ko dégloo laaj ko ay bëgg-bëggam, laaj ko lan moo ko indi fii, laaj ko lan moo ko lakk, laaj ko lan la population bi du dund ak moom, ba noppi ñu daal di xool sunu yaay lan la ñu mën ci moom, ñu def ko te Yàlla rek tax. Lan mooy yéene association am taxawu ñu wéradi ginnaaw bi nga xamante ni jokkoon nañ ak préfet bi nga xamante ni mooy préfet fii ci parcelle. Wax dëgg Yàlla jokkoon nañ, échangé nañ ay kàddu yu ama am solo. Li mu ci bëgg rek mooy association bi mën a taxawu sunu yaay jile, ndax am na yeneen ñoo xamante ni ay borom mbaax lañ, ñoo xamante ni am nañ yéene ak yërmande ngir ñëw jël sunu yaay yóbbu ko hôpital. Xam nañ ci kenn muy Seydina Mohamed Sané ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey. Waaye ñu xamal leen ni daal maire bii sunu kaala, ndax xam nañ ni bu ngeen ko yóbbu hôpital amul accompagnant, amul ku ko taxawu, dañ koy jëlaat dellusiwaat ko, da coono bi ngeen ciy daj day mujj retrouvé wu zéro. Waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci sunu yaay. Sunu yaay kat sonn na lool, mi ngi toog ci digg naaj bu tàng bi, ànd ak aw métit, ànd ak ay xiif yu méttee métti, ndax jaam ñaa ngi ko fi romb di ko dimbali, mu mel ni buñ ko rombee dañ koy reetaan wala ñu koy xool. Nañ ko déglu moom sunu yaay.
Defoo ko yow, defoo ko ko Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam.
Dinañ la faj.
Waaw.
Noo tudd?
Nene Diallo.
Nene Diallo, ndax mën nañoo xam lan mooy sa teewaay fii?
Damaa wër néeg ba ay booru tisbaar yooyu. Aw ma ñëw defar xeer yi ba mu baax, daal di dem ci éponge yi ñuy jaay yu fëgg jaay yi, ah ma daal di jënd éponge yi ñaar ñëw lal ko. Ñii ñoo ma njëkk a romb di ma ree, ah ma ñaan leen ñaari carton, ñu ne seen carton yi day jaay. Ma ni waaw, Ma xaar ba sa ëllëg sa ma dem jënd sama ñaari guttu def si ndox, ñëw fóot sama yére yi ba mu set, ndékki. Fii laay toog ba minuit, une heure, heure bu cantine bi di tëj ay 2 heures du matin laay faxasaat fi ma tëdd ma jóg. Mais ndoxu taw ñuul ñuul yooyu bu laalee fi ma lakkoon yii xola yi.
Lii lan moo la si dal?
Ah, ay nen laa togg juróom benni palaat fi may jaayee belleer, marmet bi res sama kaw.
Ah, kon da ngay jaay.
Ataaya, gerte caaf, nenu baxal, ndaamaraas ak sump. Fekk ma saaf ko gerte gi juróom benni palaat, ataaya bi ma togg ñeenti palaat teg.
Moom ngay jaay.
Waaw, waa ji ñëw ne ma jaay ma lëwal, ma jóg fi ma toogoon pour xelli ko, ndekete ma marmet bi mu ngi ñu ngi pare pour man, ndeke dañoo xaar ba ma wàcc ñu ñëw wis dara foofu daal. Waaw, affaire bi delsi ci man, mooy marmetu ngénte yooyu. Waaw, moo tuuru sama kaw.
Marmetu ngénte yooyu nga doon si sa bërëbu liggéeyukaay nga nekkoon doon liggéey di jaay ngir.
Gerte caaf, nenu baxal, ndaamaraas ak sump. Fi mu ne sama lal ak sama almuwaar bi may defee sama yére mu ngi ma dénkaane.
Mu ngi nga dénkaan.
Waaw, pour bu fekkee ne am naa néeg ma dem jëli ko.
Ndax yaay da ngaa mës a am jafe-jafe feebaru xel?
Déedéet, dara musuma dal.
Dara mësulaa dal.
Waaw, dama sama jëkkër fi may jaayee la ñu xamante, sëy bi am ba mu gañe peemi, yaayam mu ne buy jël seen mbokk lay bel, fekk sëy bi am ba pare. Ñu defee ne maire bi day caaxaan, maire bi xaar ba ma sëy si foofu, mu jël kuuru Baay Faal dóor ma ko ci biir. Yaa ngi dégg, suba teel ma topp tali bi di daw, bo li may wax nii booba lakkaguma. Waaw, ma def taati neen benn waaye ma jàpp benn xale bi wadd ci suuf, ñu yóbbu leen hôpital, maire bi di duul naan xamul woon ne damaa ëmb, te man damaa demoon pour mu gis ma. Keroog bi sama jëkkër di gagné PMI, xaalisu PMI boobu sombi la ñu ndekkee, amul sa suukar. Mu naa ma ay neen ne muñ nga de, maa ngi la jox loo xam ne neexul. Ma ne ko Yàllaa ngi ñëw. Ay 11h midi woli si ñuul yooyu, ah, ñu def ñaaram ba mu fees xaalis, ne ko damay jënd sa soxla. Mu jënd kër, ñu dugal seen bagage ba pare, yaay ji ne déedéet. Maire bi dem yett lu kuur gi ba mu baax, ndax man dóor ma ko fii, ma daanu ci tali bi.
Léegi sunu yaay, loolu yëpp nga dund ko ci naqar ak métit, ana sa borom kër boobu?
Tàggoo nañu bu yàgg, sëy bi fa la yem daal, police moo ko dindi.
Police moo ko dindi.
Waaw, ndax ñoom dañoo xufoon yaay ji, xuf ko moom ci boppam, yóbbu leen ci kaso bi. Xale bi fa la jaar dee daal, doom bu góor la woon.
Ah, sa doom bi daa mujj.
Waaw, xale bi am na kilo libar, ci tali bi la woon.
Fii nga xamante ni fi nga nekk, yan jafe-jafe nga fiy jànkonteel?
Si ñoom ñi kër yi yëpp amul fu ma dajul. Kale nee na préfet seen bër, seen patron nee na naa fa jóge wala mu wooyu police. Sama yére yi su ma fóotee pare, yenn saa yi bu sama lii ñuy feesee ma weer fii, ñii ñu ne ma naa patron bi nee na naa dindi yére yi ci kaw. Am na ci jour boo xam dañoo taxaw, paan yee ngay seen yére yu tooy la ak yére yu set, dafa jaxasoo daal. Waaw, sama yére yaa nga ne boobu ba léegi ku ma ne wutal ma fóotkat, nga ne ma déedéet, xamoo fu fóotkat ne. Maa ngi doon teg yére yi nag, xaar ba buñ ma xuree hôpital ba delloo si. Ah, bu fekkee ne weer naa ma sama saaboo ngi na le siyo bu ndaw bala ngay seen ñuy muur saabu la, ay saabu yiñ ma sarax yu bari mu ngi ma teg.
Ndax fii doo fi faral di jànkonteeg ay samba yu la fii fekk?
Am naa fi juróom-ñetti paan yu dem yoo xam ne sama yére yu set wicc la def ak samay dàll. Rajo yi juróom-ñetti rajo, dama day xaar ba ma jënd rajo bu bees mu ñëw yóbbu.
Mbaa mosuñoo jéem ci yow dara?
Sama kalpe déedéet, ndax boo ñëwee bëgg a fexeel ma, damay sol ñetti tubéy door a tëdd.
Allahu akbar.
Waaw.
Waaye daan nañ ko jéem.
Ah, am na ci koo xam ne daa dem ba summi tubéyam bi ma ko ñoddee la daw daal, ndax dama koo ñoddi mu ndetteelu ci suuf ci entre.
Léegi tey lan mooy sa bëgg-bëgg ñeel association taxaw ñu wér?
Ngeen dimbali ma ngir Yàlla, man néeg laay wër. Waaw, su ngeen ma yóbboo ngeen teg ma ba ma wér. Su fekkee ne am ngeen ku defar sama yére yi, ngeen jëlal ma sama lii, ma dem ci yéen ba ma wér, ngeen wutal ma néeg bu ma ne. Ndax sama yaay laa nekkaloon, sama yaay bu xëyee ñëw fekk ma poor ñu liggéey ba ngoon, mais mère bi dee na. Falaa yem, aw ma leneen nag.
Am nga doom?
Benn yoon laa am doom mu gaañu.
Am nga ay rak?
Ah, déedéet.
Am nga ay mag?
Ah, déedéet.
Tey da ngaa nekk yow kese?
Man dong la ak Yàlla daal.
Ndax fii di ngay toog léeg-léeg mu lay dal heure lekk jot te doo lekk?
Yenn saa yi damay toog du ma yor dara, liñ may may ci laay lekk, mais borom ñi ma xamoon ca place ba dañuy romb, ñu ci ëpp fii lañ dëkk, dañ may may daal, dañ may may.
Léegi tey lan ngay xaar ci association taxawu ñu wér?
Waaw, ngeen dimbali ma ngir Yàlla.
Ñoo ko déggandoo, nee na ngeen dimbali ma te Yàlla rek tax. Kaa leen ñu ànd dimbali sunu yaay. Kaa leen ñu dimbali ko te Yàlla tax.
Liñ may sarax moo nekk, liñ may sarax moo nekk.
Lillaay wa rasuli, yaay soxlawuñ ko, dañ lay dolli. Daanu ko yóbbu ginnaaw ndigalu préfet bu nu jaaree police ba noppi ba ñu usé ko, ñu soog a jël malade bi yóbbu ko Mbuur, teg ko ci ay loxo yu baax.
Damaa dem ba dugg ci camp bi nag, ñu ne ma soxlawuñu sama doom.
Ndax ku xam Pape Niang, xam association taxawu ñu wér di xam ni ay loxo yu baax la, ku ñu jël ndam rek lañ ciy am bu ca ndogalu Yàlla wàccul. Ñu ngi ci weer wi nga xamante ni ci lañ ñàkkoon sunu baay Mouhamed Ndiaye le 29 septembre 2000. Ci la génnoon àdduna ginnaaw bi ñu ko tëjee kaso ay at yu yàgg, mu génn tànk ya yàqu.
Ñu jël ko yóbbu ko hôpital yi, ñu ñuy jaabante di ñu jaabante ba mujj gi hôpital psychiatrique bu Thiaroye ñoo ñu ci dimbali ba ñu mujj dem yóbbu ko Fann, fa la ñàkkee bakkanam le 29 septembre 2020. Ñuy ñaanal sunu baay Mohamed Ndiaye, yal na Yàlla gërëm ak delloom. Li mu dund ci coono ci mbedd mi, yal na doon noflaayu ajanaam. Mu mel ni sunu yaay ji nag lu mel noonu moo ko dal. Boo xoolee xel mi neex na lool, li muy wax lépp da koo contrôler, ñàkk gu tar ak tumurankee ko indi ci mbedd mi. Waaye boo lambee xel mi da ngay xam ne xel mi lépp a ngi ci moom. Ñàkk na doomam, ñàkk na jëkkëram, ba noppi nekk ci fitna wu jéggi dayoo, di dund mettit, lakk ci ay tànk, nekk ci mbedd. Xam ngeen lakk-lakk ak naaj bu tàng ni muy mel. Ana jaamu Yàlla yi, ana borom xol yu laab yi, ana def katu lu baax yi? Kaa leen ñu jaamu Yàlla ci sunu yaay. Nee na li mu bëgg mooy ànd ak ñun ñu faj ko. Ginnaaw buñ ko fajee ba noppi, li mu bëgg mooy néeg bu mu dëkk. Garanti nañ leen ko ci Yàlla. Sunu yaay dinañ ko taxawu mu mel ni sunu yaay ja nekk yomal xiyam tey moo ñu toog sunu wet. Yaay, na nga xam ne tey sa doom des ñëw na ci sa kanam. Daañu la jàppale te Yàlla tax, daañu la dimbali te Yàlla tax. Yaay, bul jooy, yaay, bul jooy. Yaay, santal Yàlla, waxal alhamdulilahi rabbil alamin, santal Yàlla. Loolu dakk na, jeex na, santal Yàlla. Walaay ndeysaan.
Xale yu góor yéen tey ku ci Tëmbal xeer ci darab bi fi ma Sànni ma ko.
Santal Yàlla. Walaay, santal Yàlla. Santal Yàlla. Dinañ la utal lal, utal la armoire, utal la matelas, utal la néeg bu baax, ut ku lay taxawu te Yàlla tax. Yaay, mucc nga ci fitna tey. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi ala kulli haal. Jërëjëfe, jërëjëfe an taxawu ñu wéradi. Ñu jël kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy yaa Kiné Sow.
Ñu ngi bëgg a génnee seen.
Àdduna, salaamaaleykum ami internet. Ndeysaan, suñu yaay ji aada, xawma sax lu ma war a wax ndax xol bu fees, ndax li muy dund metti na, li muy dund metti na, li muy dund metti na. Kon nag aada, kaay wax.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla yaay.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Ana waa kër ga? Maa ngi fii di torox daal. Maa moom yooyu di tege noonu.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbi alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne waa ànd taxaw ñu wéri di, mention spéciale à ñoom, ndax ku ne xam na ne depuis une semaine ñi ngi Touba tey taxawu jaamu Yàlla yi, waaye nag sañu ñoo noppalu ndem ñoo ne dañu fay nekkal ñoom. Segam ñoom seen wér rek mooy li ñu soxal. Bu ñu woowee, muy guddi, muy bëccëg, muy taw mbaa muy naaj, dañuy ñëw. Te ku gis suñu yaay xam ne yelloo na sa ndimbal, te ñun nag ndem si ndimbal ak yërmande la ñuy dox. Kon mënuñu fay wàcc suñu yaay. Ku si nekk rek da nga koy xool ci sa bopp. Bu fekkoonte ne sa yaay la, doo ko bàyyi mukk mu nekk ci mbedd mi. Kon nag ñuy jéem lu ñu mën pour taxal mbedd mi ak suñu yaay. Ñu fas yéene bu ñu jógee fii nii jëm fële ci diwaanu Mbuur, di fa fekk yaa Ayda, ku ne xam ne jàmbaare fàq tëdd la, dina ko def ni yaayam bi mu jur, incha Allah. Di wax ne mbedd mi du solution. Waaw, jaamu Yàlla yi, de leen jaamu Yàlla ci jaamam yi, ndaxte fii mu dëkk nii ay kër ko wër, kenn si ñoom mënoon na koo fat wala mu jëm ci moom pexe. Waaye nag kenn du waa ànd taxaw ñu wéri di. Ñu leen di ñaan rek ngeen teg ñu loxo, ñu dimbali suñu yaay te Yàlla rek tax. Caa ngeen jëf.
Timis jot na, kuy nelaw ba timis jotee, xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum jaar la, te buy taa ma ngay ñiis.
Dellu di santaat Yàlla sunu borom, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ñu bokkal yéene lañ fi fekk, ñoo xamante ni ñi leen xamul ci Sénégal bariwul ndax seen liggéey yu rafet. Muy ñan? Waa Trouvé ou Perdu. Boo duggee ci Facebook bi di nga gis seen liggéey bu rafet, ñoom Seydina Mohamed Sané ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi. Yéene biñ am nii ñoom moom lañ am. Ñu bokk bëgg-bëgg, fu ñuy dem rek boo moytul ñoo fay tase, ndax kenn ku nekk yéeneem. Ñoom seen yéene mooy lan? Lan moo leen taxoon a xëy dem police, dem préfecture pour taxaw maire bi? Lan la woon? Ñu déglu ki nga xamante ni mooy Mohamed Sané, après ñu jox ki mu àndal, su ko defee ñu wax ñu dëgg-dëgg daal ñoom lan mooy seen pas-pas. Man daal rafetlu naa seen pas-pas.
Di jaajëfal instant yi mbokk internet yi déglu ak di seetaan. Donc dañuy ñëw tey suba, bon, démb Daanaka la ñu signalé kaawu maire bi. Donc ay vers 21 heures yooyu noonu ñu déplacé wu ñëw ba fii. Donc fii la ñu nekk fii presque ba ay 22 heures 30. Donc ñi maire bi expliqué ñu lu muy dund fii, bon, ak naaj bi xëy na peut-être ak taw mi tamit, sans protection ni abri. Mais fekkoon nañu tamit sapeur jotoon ñëw defal ko pansement, mais moom pansement yi da ko doon gêner, da ko doon déranger, donc moom moo ko doon dindil boppam sax. Bon, mu doon wax ni instant yi vraiment moom daal dafa bëgg ñi dindil ko pansement yeeg affaire yooyu. Bon, mu guddi torop ba ñu wootewee, on nous a dit que il fallait que ñu dem commissariat am autorisation, jóge foofu noonu dem préfecture, ñëwaat commissariat. Donc tey suba yëpp ci loolu lañ doon dox, tey suba yëpp ci loolu lañ doon dox. Instant yi ba jox nañu autorisation bi, sant Yàlla, alhamdulilah. Ba ñëwee nag instant yi ñu fekk fi suñu ay mbokk naataangoo yi nga xamante ni kenn du leen ko présenté Sénégal, ànd taxaw ñu wéeree di bu Pape Niang, di def ay liggéey bu jéggi dayoo Sénégal, ñëpp xam leen, ñëpp rafetal seen liggéey, ñëpp naw leen, macha Allah. Vraiment ñoom finalement daal ut nañu solution boo xamante ni c'est une solution définitive pour maire bi, et vraiment gis nañu instant yi loolu mooy li gën si moom. Donc vraiment ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñii di ñu suivre. Xam ma jox xëy na peut-être Mamadou Dia mu sànni si quelques kàddu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Donc comme ni ko Moustapha waxee rek, donc démb la ñu signalé kaawu maire bi, mais bon, bi ñu ñëwee, y a une personne à remercier vraiment, mooy monsieur Wade, un certain monsieur Wade boo xam ne lui il est vraiment à remercier, parce que li fi maire bi nekk yëpp am ay jafe-jafe moo koy taxawu. D'ailleurs tey suba sax bi ñu ñëwee fekk nañ mu woo préfecture ba ñu woo sapeur ba ñu yóbbu ko defal ko ay pansement et tout. Donc ñun jotoon nañ dem aussi préfecture ak police ba wuti tous les documents pour transférer ko, waaye comme dañ naan ñi bokk teen ñooy laxasoo, ñoom ñooy laxasoo ay goj, te ànd taxawu ñu wéradi ñëpp xam nañ leen, ñëpp ràññee nañ seen liggéey itam. Ko biñ ñu woowee ne ñu ngi fi, ñu ñëw waxtaan ak ñoom, gis nañ ne comme ni ko Moustapha waxee, seen solution moo gën a adéquat, moom moo gën a baax ci maire bi. Ñu ne kon dañuy ànd ak ñoom, ñun lépp lu ñu tàmbali woon ñu jox leen ko. Léegi ñoom lépp lu wax ci maire bi ñu def ko si incha Allah, parce que ñoom wax dëgg neex Yàlla, ils font un travail vraiment magnifique. Donc loolu rek moo doon kàddu yi, waaye monsieur Wade aussi ñu remercier ko bu baax ci taxawaayam.
Suturaal ndaw su nekk fii la sonnoon lool sunu kanam, nu wax si ci àxira, parce que comme nekkoon sa mbokk it noonu ngay def, nu def ko rek te Yàlla tax, defuñu ko ngir dara nag, dañ ko def rek te Yàlla tax. Yàlla nag soo yëkkatee lu baax di ko def da la ciy fekk si ba gis nga tey jii Yàlla def na sutura ba ñii nga xam ne loolu si la ñuy yëngu ba ñëw jël si ko di ko yóbbu. Gars yi mënu leen a fay nag, ñii moom kenn mënu leen a fay. Ak préfet bi, préfet moom vraiment taxaw taxaw bu rafet, parce que saa yu nekk mu jël sapeur pompier envoyé ko nu yóbbu ko defal ko ay soins, indiwaat ko teg ko fii ba Yàlla def tey am association bu war a ñëw jël ko en charge. Ñu ngi leen sant bu baax, jërëjëf. Am na Yàlla yokk dolli, delloo ko wér-gu-yaram, delloo ko santé ba mu mel ni meloon. Jërëjëf.
Finalement ñaari association yi, wax dëgg Yàlla, Trouvé ou Perdu nekk ay jaami Yàlla yoo xamante ni sénégalais yëpp ñoo leen war a xam, parce que bëri nañu réer ñoo xamante ni ci ñoom lañ jaare feeñ, gis seen i mbokk ba delluwaat ak seen sago. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal ak a sant ak a jaaraamal liggéey bi ñuy def. Yal na Yàlla gërëm leen, yal na Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Ay liggéey la yoo xamante ni ay jeunes yu engagé wu rek ñoo ko mën a def. Ay liggéey la yoo xamante ni amul salaire, ay liggéey la yoo xamante ni amul ak fay, ay liggéey la yoo xamante ni daanaka ay encouragement ak ay xol yu tooy moom moo ci am, waaye ay liggéey la yoo xamante ni ngërmande Yàlla dong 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 lañ ciy sàkku. Kon nag wax dëgg Yàlla, Trouvé ou Perdu ñu ngi leen di sant. Finalement fi ñu mujj mooy jël maire bi, association taxawu ñu wéradi, yóbbu ko fi nga xamante ni moom moo di police su Parcelle, ñu defal ñu benn papier ci ndigalu préfet, ñu soog ko jël yóbbu ko fële ca diwaanu Mbour, jébbal ko yaa Ayda Ndiaye mi nga xamante ni gaynde fàkk tëdd la, jigéen ju mën góor, moom mi nga xamante ni moo defar ab néeg luye ko di fay xaalisam, aménagé ko. Ba ma ko laajee lii pour lan la, mu ni ma: "Bay pap, malade mental yi nekk ci mbedd mi, léeg-léeg oto mbëkk leen, ñu yóbbu leen hôpital, ñu génne leen, ñooñu ñoo ko tax a jóg." Ma ne ko: "Ak ñan?" Mu ne ma: "Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci mbedd mi am ay jafe-jafe yu doyo doyo waar, lu ci mel ni sunu yaay ji yaa Ayda Ndiaye." Bi ma ko wooyee dane ma: "Bay pap, indiloo ma mère, sama yaay nga ma indil, te dinaa ko téye mu xam ne ñàkkul doom." Kon moom it ñàkkul doom de, danañu ko taxawu te Yàlla rek tax. Di jaajëfal waa dëkk bi, di jaajëfal ñëpp, di lancer appel képp ku gisati ku mel nii, dimbali leen ko te Yàlla rek tax, ndax nit la mu ñàkk ba dëkk ci mbedd, cey bu ko amoon kenn du ko gis ci mbedd. Ànd taxawu ñu wéré di utali fële ca diwaanu Mbour géej, fekk fa yaa Ayda Ndiaye.
Ay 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 lii metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox, def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg, maa ngi nii xàmmeetuma lu nëb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon ànd ak
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ak association Taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax. Ginnaaw bi nga xamante ni gis ngeen soxna Néné Diallo mi nekkoon foofu ci Patte d'Oie, wax dëgg Yàlla, ak dund bu metti bi nga xamante ni mu ngi ko doon dund foofu ci Patte d'Oie, yore tànk yu méttee métti yoo xamante ni dafa lakk, loxo bi lakk ba mu ñàkk ci benn baaraamam. Moom soxna Néné Diallo, ngeen gis ko situation yu metti, jëkkëram abandonné ko, mu génn ci sëy ba, ñëw fii Dakar, xamu fi kenn, doon liggéey di jaay, waaye fa mu doon liggéey ca la ko Yàlla suñu borom teg nattu. La mu doon togg muy ay nen pour defar beñe, ci la cin ba këpp ci kawam. Gis nga ko, yaram bi yëpp lakk, tànk yi lakk ba baaraam boobu noonu mu ñàkk ko. Waaye sapeur bi mu ko ñëwee jël ko, moom dëkkuwaayam mi ngi nekk ci kanamu jumaay Patte d'Oie Builders, wax dëgg Yàlla. Waaye moom si wàllu boppam, hôpital bu ko sapeur yóbbu, hôpital rejeté ko parce que amul assistance, amul accompagnant, amul ku ko taxawu. Loolu moom moo tax. Waaye xam ngeen, comme ni ngeen ko xamee, association Ànd Taxawu ñu wéradi du ñu bàyyi dara, ndax ñun malade mental yi dong moo ñu ñor. État taxawu wuñu ndax dafa war a tax ñu bàyyi, autorité yi taxawu wuñu ndax dafa war a tax ñu bàyyi. Déedéet, ñun liggéeyaluñu leen, Yàlla la ñuy liggéeyal, te kuy liggéeyal Yàlla doo tàyyi, doo bàyyi, boo sonnee sax doo noppalu, ndax lan? Yàlla ngay liggéeyal. Ginnaaw si biñ jugee foofu ca diwaanu Patte d'Oie, jokkoo ki nga xamante ne mooy préfet bu Parcelles, di ko sant ak a gërëm, ginnaaw bi mu rafetloo liggéeyu association Taxawu ñu wéradi, ak ki nga xamante ni mooy commissaire bu police su Parcelles Assainies. Ñu jël ki nga xamante ni moom moo di Néné Diallo, teg ko ci loxo association Taxawu ñu wéradi ak déposition bu am solo. Moom soxna Néné Diallo, ñu andi ko fii ci diwaanu Mbour, teg ko ci loxo hôpital bu Grand Mbour. Mi ngi jamono bii ñu ngi wan ginnaaw hôpital bi. Moom soxna Néné Diallo, stabiliser nañ ko ba injecté ko, mu ngi nelaw. Ndax lan? Métit woo xamante ni tar na ba jéggi dayoo. Ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy yaa Adama Sène, ànd ak ki nga xam ni moom mooy yaa Kiné Sow, Baye Mbaye Kanji ak Baye Wuri Ba, ànd ak suñu cadreur bu nice bii di Baye Ibrahima Niang. Yàlla na ko Yàlla def mag mu am solo, muy dem bay nekk ci télévision yi. Waaye ki nga xamante ni mooy dalal ki nga xamante ni moom mooy soxna Néné Diallo fii ci Mbour, moom mooy Aïda Ndiaye. Aïda Ndiaye, ñëpp ràññee ko fii ci Mbour ci liggéeyam bu rafet. Hôpital bi moom mooy traité, moom mooy taxawu malade mental yi. Gis ngeen malade mental boobu nekk ci biir ñax yi. Tey jii ci suba la mujjoon ñëw pour sangu ko. Su amoon fu mu yóbbu malade mental da koy def, waaye moom Aïda loué benn néeg fii ci Mbour, aménagé ko ba mu baax. Ma ne ko: "Yaa Aïda, lii lu pour lan la?" Mu ni ma: "Lii de sëñ Pape, pour malade mental yi nga xamante ni dañ leen a jëlee ci mbedd mi, ñu am ay gaañu gaañu, accident wala lu mënti doon, indi leen hôpital, hôpital rejeté leen. Ku ñu rejeté, man dinaa jël fat ko, taxawu ko ba mu wér." Kon yaa Aïda di jàmbaar, ñu andil ko sunu yaay Néné Diallo, mu fas yéene koo yaayoo. Nan la Aïda Ndiaye fas yéene taxawu ki nga xamante ni moom mooy Néné? Yaa Aïda, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm baax a baax.
Noo leen koy dundee fii ci Mbour ak Ànd Taxaw ñu wéradi?
Waaw, comme yow ni ñu tàggatee liggéey Yàlla bi rek, mu ñëw gis malade mental bu tumuranke wala bu sonn, fu ñu ko gis dañ ko toppatoo, sang ko, jox ko mu lekk te jëmm Yàlla tax. Comme yow ñu tàggatee rek, loolu lañ toppatoo malade mental yi.
Ndeysaan, bi nga xamante ni gis nga kaawu ki nga xam ni moom mooy Néné Diallo, ñu dugal ko ci groupe bi, woo ci woo la ci, nga jël engagement ni indil leen ma ko Mbuur, dinaa ko taxawu, dinaa ko accompagner, dinaa ko soutenir, dinaa ko jàppale te Yàlla rek tax. Lan moo waral loolu?
Xanaa bu nekkoon sama yaay la woon dinaa ko toppatoo, te bu nekkoon sama rakk moom bokkal ndey ak baay dinaa ko toppatoo, bu sama doom dinaa ko toppatoo, ma ne ma indi leen ma ko. Parce que gisoo man même malade bi nga gis Touba sax, nee naa bu doon dafa nekk Mbuur mën naa ko gérer nekk ak moom te jëmu Yàlla tax.
Te jëmm Yàlla rek tax. Malade bi muy wax mooy soxna Koddu. Gis ngeen ko vidéo bi daw yaram lool te metti, moom ki nga xamante ni moom moo di soxna Aïda. Ginnaaw si sunu yaay indi nañ ko, ndax da nga am foo ko dugal?
Waaw, am naa néeg boo xam ne dama ko jël di ko fay chaque fin de mois 20 000. Moom lay fay néeg bi, jël naa ko depuis daaw laa ko jël di ko fay chaque fin de mois 20 000. Malade mental bu ma gis boo xam ne dafa tumuranke rek ma yóbbu ko fa, jigéen la ma nekk ak moom ba gis ay mbokkam te Yàlla rek tax.
Bi nga defee, bi nga tàmbalee def loolu ak léegi, ndax jot nga faa yóbbu ay malade?
Waaw, yóbbu naa fa ñeenti malade, kii ñetti jigéen la ak kenn ku góor muy Moodu.
Mbaa ñooñu mujj nañ retrouver seen mbokk?
Waaw, kenn ki mu ngi dëkk Poos Kota, kenn ki mu ngi dëkk fee nu ngi koy waxatee Caajaay, kenn ki mu ngi dëkk Mbuur Séeréer, kenn ki mu ngi dëkk fii waay fii Sandiara.
Sandiara. Ñooñu noonu ñëpp yaa Aïda Ndiaye def ci liggéey bu ama am solo, liggéey bu rafet, liggéey bu mucc ayib, liggéey bu kawe. Autorités yi nekk Mbour, xanaa war ngeen a gestu yaa Aïda Ndiaye, ndax li ngeen war a def mu di leen ko defal, kon war ngeen am nu ngeen def ak moom. Moom de soxlawul dara lu dul lu mu dundale malade mental yi, di togg fii ci Mbour, di def ay distribution jëm ci malade mental yi, di leen taxawu, di leen accompagner biir hôpital bi. Am na fi malade boo xamante ni daanaka ëpp na 6 weer, moom yaa Aïda moo koy taxawu. Malade boobu di Zak, nan nga ko taxawoo?
Zak sama papa la, sama papa la, sama chéri la, ndax chéri la may wax. Damay ñëw tey moom bu ma jógee Touba sax damaa yeewu ma ne ah tayal naa, waaye bàyyi ma dem xool ko. Ba ma ñëwee laa sang ba mu set, dafa ko mu lekk, jox ko mu naan, dem toppatoo bi dama laa bi si gannaaw. Ñoom ñëpp mu ne ma yow xanaa fan yi nekk, mu ne ko damaa dem Touba. Mu ne ma yow boo tukkee bu yàgg da nga dem fanaan rek ba set nga ñëw, parce que boobu ba léegi maa lay xalaat. Moom Zak tey suba loolu la wax.
Zak, ndax mën nga ñoo wax lu ko dal?
Zak moom yàgg na si hôpital bi nag, wax dëgg Yàlla waa hôpital Grand bu jox ko lal. Xam nga médecin duñu am temps pour defar malade mental parce que dañuy bëri ay malade trop, loolu moo tax duñu am temps pour di changer ay couches, di sang def yooyu duñu ko am. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñoo ko jox lal bi, lal bi fayu ko, yàgg na fi ay kii am na fi ay at. Zak am na si hôpital bi 5 ans, am na ko si hôpital bi.
Hôpitalu Grand Mbour def liggéey bu mucc ayib, waaye ñu ngi leen di jaajëfal ak jaaraamal. Am na yeneen hôpital yu mu doon dañuy génn malade bi sànni ko ca seen yoon nekku ci, waaye koo xam ni def na 5 atu Yàlla ci hôpital bi, dem ba gisatul, dem ba déggatul, dem ba wax ji neexatul, dem ba moom mënta toog, mënta taxaw, mënta def dara, tey tëdd rek, lépp lu muy def dañ ko koo defal. Yaa Aïda Ndiaye nekk ak moom boobaak léegi di ko taxawu taxawaay bu rafet. Jamono bu nekk yaa Aïda di ma woo, Baye Pape may ma ay couche, Baye Pape may ma ay couche. Ma ne ko couche yi pour loo koy doyee? Mu ni ma Zak laa bëgg laa koy dimbalee. Yaa Aïda, lan ngay wax ami internet yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, ay borom xol yu làpp, ay borom xol yu yërmande? Ma ni numéro Aïda Ndiaye moo nekk noonu ci bande écran bi, bu ma kenn yónnee dërëm, képp ko am yërmande ngir jàppale ki nga xamante ni mooy sunu yaay Néné Diallo, jàppale waale yaa Aïda, jàppale ko ci malade mental yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Mbour yëpp, nañ ci taxaw te Yàlla rek tax. Yaa Aïda, dañuy ñëwaat. Am na benn malade mental bu ñu demoon taxawu fële ca Mbour, muy tëggkatu sabar bi. Yaa Aïda mu ni bu ngeen kooku ñu ni ko lan moo la dese, mu ni moom su amee soxna dina wér.
Waaw, léegi man li ma lay laaj mooy weñ yi nga xam si ni jële nañ ko ci yow tey, weñ yi nga xam si ni tey dindi nañ ko ci yow, mbaa doo ko delloowaat ci sa jëmm ji te Yàlla rek tax?
Dëgg lu ma la wax, lii ma sal nii, lii ma sal nii, boo matul fi ngeen moom ngeen may gisee, boo matul boo mat moom ngeen gis, moom ngeen gisee ba may dee boo sax noonu. Waaye la sama xel ak la sama xol, jabar rek am ko, loolu mooy première séance, mooy dernière séance, loolu laay dox. Ah.
Yow mos ngaa am soxna? Mos ngaa am soxna wala mosoo am soxna?
Déedéet, dama koy ñaan Yàlla moo tax. Waaw, déedéet, dama koy ñaan Yàlla moo tax.
Ak saa yekun maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni nga xamante ni noonu ngay gisee koo xam ni dem na sëy ak silmaxa, jaamoo ci Yàlla te Yàlla tax. Nga gis ñoo xamante ni dem nañ sëy ak ñi nga xamante ni amaana ay muuma lañ, Yàlla dénku leen kàllaama, ñu jaamu ci Yàlla te Yàlla rek tax. Jëmm ngi nii joo xamante ni kan moo ciy jaamu Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax.
Kan mooy ñëw jaamu Yàlla ci kii? Ndax dégg ngeen ko li mu wax, nee na moom moo ko dese ci kaw suuf. Mooy lan? Mu am soxna te Yàlla rek tax. Mu am soxna te Yàlla rek tax. Dégg ngeen yaa Ayda moom ñëw na volontaire na, nee na fas na yéene doon soxnaam. Yaa Ayda, da ngay caaxaan wala?
Caaxaanu ma de.
Est-ce que du da ngay caaxaan?
Non non non, caaxaanu ma, dox leen ko.
Buñ ko doxee di nga ko def.
Waaw.
Ak saa yëkkun sunu xol tooy na, ndax wax dëgg Yàlla loolu yéeme na, màgg na. Yaa Ayda nee na day volontaire so yow ku baax, ndax nopp nga soxna si?
Waaw, nam noo koy ah, jigéen loo koy bañee? Jigéen bu ku ne la bëgg naa la koy ba bëgg, loo ciy tege baat, loo ko ci tege baat.
Ndeysaan.
Loo koy amul tege baat, lu ma ci tege.
Léegi nan lañ koy doxee buñ doon dox pour ñëw dem?
Comme nii ngeen defaat nii rek ngeen defaat, ñoo fekkaat ma fii, du ma dem fenn.
Ndeysaan, nee na du dem fenn. Ndax pare nga pour jóge fii?
Jóge fan?
Fii nii.
Su ma amee jabar. Waaw, ndax du ma dem si kër jàmm mooy jëppi jabar jàmbur bala yegg jabar bala leneen ak leneen. Comme jabar kay da ngay toog, waaye ku amul da ngay doxi.
Ku am jabar da ngay toog, waaye ku amul da ngay doxi, mooy kaddu yi nga xamante ni moom la jëmm ju tedd ji wax, mu nekk ay kaddu yu am solo. Te ni ko yaa Ayda waxee, xam naa ni dinañ jéem a xam nan la ñu mën a def pour loolu noonu ñu daal di koy jëmmaal, ndax yaa Ayda jaamukatu Yàlla la, te li mu wax nii man leer na ma ni ci biir xolam la ko tibbee, ndax ku ko may dina sëy ak moom. Mu mel ni yaa Ayda dafa jëloon engagement ngir sëy ak moom te Yàlla tax. Yaa Ayda, ndax décision boobu yaa ngi ci ba léegi?
Waaw, maa ngi ci, ndax Bangal Touba maa ngi lay fàttali affaire takk bi kenn la, maa ngi ci ba léegi, man du ma mës a delloo avance, ba léegi maa ngi takk bi.
Ndax tey jii bu mbokk yi, mbokk yaa ngi lay déglu, ñëpp ñi nga xamante ne ñooy ami internet bu association taxawu ñu wéradi ñi ngi lay déglu. Yaa Ayda, tey nga jàpp ni tey boo demee sëy ak kooku noonu, ndax mën nga koo delloosi?
Bu baax sax, su ma nekkoon moom semaine rek day delloo si.
Ndeysaan.
Semaine rek bu ma nekkoon ak moom xel bi day ñëwaat. Kon nag fas yéene naa si jaamu Yàlla te jëm Yàlla tax.
Fas yéene.
Fas yéene liggéey Yàlla te Yàlla tax, comme ni nga ko defee rek noonu laa ko bëgg defee.
Aïcha nee na comme ni ma ko defee ci Fatigna, moom bébé d'amour, l'amour de ma vie, l'amour spécial, comme ni ma ko defee ci moom, moom nee na noonu la ko bëgg a defee ci waajooju. Ana jaamukatu Yàlla yi, ana defkatu lu baax yi, danañ ci taxaw ngir sëy boobu noonu antu, ndax kat waa ji am na feebaru yaram bee neexul, waaye xel mi neex na. Bu àndoon nag ku koy defaral yaram moom, xam naa ni kon yaram bi léegi mu neex. Te yaa Ayda pare na pour jàppale ko, yaa Ayda pare na pour accompagner ko. Kon maman Néné Diallo, tolluwaay bi fi mu toll nii lan la?
Métti na trop, métti na trop, foo ko natt métti na trop, parce que affaire bi daa dem ba infecté. Parce que médecin bi ne ma lii dafa dem ba bu mu duggee sax moom yaa Ayda lii dafa infecté. Lakk bi moom foo ko natt fu nekk rek weesu na ko, dëgg Yàlla yërëm naa ko trop billaay.
Mu mel ni hôpital bi fi mu toll nii dañ ne dañ koy téye, sampal ko ay perfusion, defar ko ba mu am solo, après nga soog ko jël yóbbu ko kër ga. Ndax association taxawu ñu wéradi dañoo jóge Touba, jëmm yi sonn, ñu engagé wu waat jël malade bi indi ko. Ñu ngi nii nag dañuy dellu bàyyi fi yaa Ayda. Nan nga fas yéenee dund ak moom?
Nekk ak moom la di ko toppatoo, du xiif du mar te du tilim, incha Allah rabbi, du xiif du mar du tilim.
Lan ngay wax ami internet yi lay seetaan ngir ñu jàppale la ci malade yi Mbuur yi te Yàlla tax?
Waaw, ñu jàppale lépp lu waaye man rek te jëm Yàlla tax nga jàppale ko Baye Pape. Baye Pape moom lépp lu ko waa jox sama maladie mentale, incha Allah rabbi mën naa jot bu neexee Yàlla.
Koy am di ci def luñ ko jox dana ko ci def. Kon jox jàppale leen yaa Ayda Ndiaye ci maman Néné Diallo te Yàlla rek tax. Association taxawu ñu wéradi, maman Néné Diallo mi ngi fii ci hôpital bu Grand Mbour, ñu téye ko ndànk bi nga xamante ni dafa infecté, wax dëgg Yàlla infecté bu méttee métti, ñu téye ko. Di jaajëfal waa hôpital bu Grand Mbour, Yàlla na leen Yàlla fay. Ni ngeen taxawoo yaa Ayda rafet na, waaye damay wax ni yaa Ayda taxawaayam ci hôpital bi ñëpp a ko rafetlu, ndax soo fi nekkee woon neneen boo fi indee malade kenn du la xool, dañ naan la demal nga rangi, demal nga jënd ticket, waaye bañ tàmbalee ak léegi amul dërëm buñ fi fay. Kon association taxawu ñu wéradi utali fële ca Dakar, du ñu bàyyi benn yoon yaa Ayda. Ku am malade fii ci Mbour, yaa Ayda Ndiaye ngi noonu, dana ko taxawu, dana ko taxawu bu baax a baax. Sant ak ngërëm ñeel na mboolem kuy membre ci association taxawu ñu wéradi. Association taxawu ñu wéradi, c'est la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.